Ferme. Muy toog yaa waxee candidature 2029. Mais loolu xel nangu ko.
Waaw, parce que foofu mi ngi naan: je vois beaucoup d'initiatives qui parlent de candidature d'Ousmane Sonko en 2029 et je souhaiterais attendre le moment parce que j'ai un parti politique qui investira le candidat qu'il souhaiterait investir. Nous en sommes pas encore là. Àgguñ ci.
Àgguguñ ci, mooy li ma la wax léegi rek. Maanaam question pièce la.
Question pièce.
Pièce la mooy tey yaa Moussa. Xool suñu réew mi fi mu toll ci ni mu ko waxee moom Sonko. Nee na ñoom ñu ngi quatrième sous-sol. Waxee na ko. Xoolal, ñu ngi door a fal président de la République bu bees. 2 at yi mooy door a mat képp. Soo ne li des ci mandaam ak li weesu lu ëpp, dañ naa ne li des moo ëpp li weesu ci mandaam. Dégg nga, ñi ngi jëm aussi ci ay élection locale. Affaire bi des 3 at. Réew mi fi mu toll nii ci jafe-jafe ak situation bu critique. Ñun ñëpp ñu seere ko. Avancé guñ, président Sonko taxoon naa leen moom candidat di ko waxee France 24. Même bu ko doon wax sax. Su ko waxee France 24, journaliste yu am fula yu Sénégal yi, yaakaar naa da ngeen ko critique, parce que bu koy wax di déclarer candidature am, mënoon na leen ko wax yéen. Mais waxu, mais yéen bi mu dikkee fii ci Diamniadio, est-ce que wax na ko Sonko depuis très longtemps? Kan moo mës a dégg ci làmmiñam mu tudd présidentielle 2029 moom pour candidature am? Kan moo mës a dégg rek mu tudd ko? Léegi nag ñun Sénégal, problème bi ñu am mooy booy wax ci Yaa Moussa, déclaré woo sa candidature, du am benn problème. Dañuy def ne logique la. Wax nga li nga bëgg a wax, li nga bëgg tax waxoo ko. Bu ñu gisee ne it dem nga France 24, ñu laaj la ci waxoo, dañuy defe ne lii boo ci amutoon xel mu la rafet njortu.
Ah, moom laa la bëgg laaj de.
Xam naa lu wax naa loolu nga bëgg.
Kon ma laaj la ndax da cee amul rafet njort.
Waaw, rafet njort.
Waaw, lii defe naa.
Rafet njort bi.
Kii tontuk Aljuma Saw la.
Waaw, xam nga rafet njort bi, yaa Moussa.
Waaw.
Moom ci lim ko delloo lu yomb la.
Parce que lii ngay njort noonu, man Aljuma moom la posé comme débat.
Waaw, moom la.
Est-ce que du dafay xalaat ni am na lu ci war a gàllankoor wala loo xamante ni?
moom Gàllankoor bi moom fenn rek laa ko jortoo man.
Waaw, fan la?
Fenn rek laa jàpp ne fa la mën a amee. Fenn rek la mën a amee. Muy waa Pastef ñëw ne Sonko du suñ candidat, te moom loolu la wax.
Ok, kon baax na.
Waaw, moom loolu la wax. Moom nee na pour mu doon candidat, parti bi mu bokk, ñoom ñoo koy. Gis nga, xam nga Barthélémy Dias a ngi noonu. Nee na moom dafa refuser d'assumer. Waaw, comprendre. Ñoom li ñu doon xaar mooy Sonko dëggal wax ne moom candidat présidentiel 2029. Kooku Sonko nii nii amu ci droit.
Amu ci droit.
Déedéet, parce que ci parti la bokk, malgré que moo jiite parti bi. Waaye parti bi nag moom Sonko xam na ne parti bu transparent la.
Sëñ bi, Sonko bu doonul candidat, kan la nar a doon candidat?
Waaw, loolu question la.
Pour 2029 tamit.
Ñun. Ñun bu ñu demee ba nga ci def investir suñ candidat, dégg nga.
Ndax xel nangu na ñu ne 2029 Ousmane Sonko narta doon candidat?
Déedéet, bu leen da ngaa nar doon candidat Pastef. Pastef ngay wax. Pastef ñun ñooy porté candidat am. Loolu rek moo ñun waa Pastef xëy na ko yow doo suñ candidat. Dégg nga. Yaa Moussa
Parce que ni mu tontoon ni wax ji daa léegi quoi. sëñ bi, Loolu laa bëgg nga faram.
Mënul leer. Dafa teguwul fenn muy leer. Xamul tax mënul leer.
Lu tax mu?
Mooy parti bee ko tànn, te parti bi tànn ko, loolu la wax. Waaye yaa Moussa nag, tey jii Sonko guddik tey bu ne woon moom candidat
Parce que al kële dee tudd fële L29 L30 ah.
Waaw, L29 L30 moom loolu maa yaakaar ne wax maanaam xalaatinu ku ñàkk xel dong la nag, ñu baal ma. Xam nga lu tax muy xalaatinu ku ñàkk xel?
Aljuma De indi na L29 L30.
L29 ak L30. Maanaam xalaatinu ku ñàkk xel laa la, xam nga lu tax? Maanaam loi la boo xam ne loi parlementaire la, Macky Sall moo ko indi woon, n'est-ce pas? Ay député voté ko, ñu promulgué ko, mu jàll journal officiel. Daa di valable, ñu tey Sonko dafa la bokk. Sonko moo ñëwaat, ay député en tant que loi parlementaire ñoo koy yóbbuwaat Assemblée nationale, dindi ko, dégg nga, yóbbu ko présidence, président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di koy promulgué, mu jàll journal officiel. Moom Adjuma Sow mi, président Diomaye la yàpp, moom la xeeb. Jàpp na ne promulgation bu Macky Sall moom day mën a valable ba promulgation bu Diomaye Faye mënu koo dindi. Moom Macky Sall moom jëmmi Macky Sall la xeeb, jëmmi Diomaye Faye la xeeb. Parce que bu xeebutoon Diomaye Faye, day gis na la Macky Sall defoon mu valable moom ba mu jàpp ne L29 bi lu valable la ci kaw Sonko, tey bi ko président Diomaye dindi la war a xam ni loolu aussi valable tul ci moom. Te lii muy wax ni du débat, jàpp mën a it kenn dana ci débat. Du débat. Débat bi kay mooy Sonko li tax ñëwut wax ne moom candidat la. Yaa Moussa, yéen waa Sénégal, ndax mas ngeen a gis Sonko toog ne moom 2029 candidat la? Mosu ko wax. Question boobu nag ñun ñëpp dañ koy posé. Keroog bi mu jógee Arena Tour, wax na ba jeex, tuddul candidature am.
Keroog bi mu ñëwee di def conférence de presse am bu wax na ba jeex tuddul candidature Sonko, candidature am heure bii. War na koo wax, loolu rafetut sax.
Ok.
Waaw, rafetut.
Vite fait, am na leneen luñ ko laaj, recours Conseil constitutionnel bi. Léegi su fekkee avis bi dañoo génnee comme verdict ne Ousmane Sonko dañ ko war a génne assemblée bi. Mel na ni wax na ni duma def lu dul nangu. Waaye àgguñ ci. Awma lu ma ciy commentaire. Noo nar a gisee?
Xam nga loolu lépp ay question pièce la.
Waxtaan wu neex a amoon tey nag.
Wu neex ba tey rek yëpp gas question pièce. Xam nga sama France 24. Soo gisee mu def émission bi di laaj Sonko yi.
Ci mbirum Conseil constitutionnel, waaw. Ak recours bi, waaw.
Maanaam jëmmi loolu noonu.
Dañ ko bëgg xañ poste présidence am assemblée
wala. Li ma bëgg a wax mooy. Conseil constitutionnel ñoom ñoo bëgg a xam ak Diomaye mbir mi bu amee, nan lay comporté woo. Pour man journaliste bi question jàmbur la yor.
Àggaguñ ci tontu wa.
Waaw.
Mais fi mu ne nii testé nañ kii mbir mi nar a concerné.
Bu dikkee ni mu koy gisee. Loolu nag laaj nañ ci journaliste bi, loolu la Diomaye doon laaj loo journaliste bi, loolu la Macron doon laaj loo journaliste bi, loolu la système bi doon laaj non.
Kon loxo Diomaye génnul ci interview bi.
France 24.
Waaw.
Journaliste bu France 24. Ñoom yoruñu seen i question, ñoom ñu journaliste yoo xam ne dañuy dikk toog laaj de, déedéet. Déedéet. État France day am ci une personne ba mu mën a doon. Pour ñu dalal dañ lay jox ay question ne la lii nga koy laaj, noonu la de. Bu jàpp ne.
Kon fi mu ne nii dañoo bëgg xam daal Ousmane Sonko laataa ñuy àgg ci lii ñëw ëllëg. Kon am na lu ñuy waaj ëllëg.
Bu egsee nan la koy gisee. Léegi nag booba question bi tontu bi moo doon. Loolu mënul ne. Loolu rek la woon. Conseil constitutionnel ñoom. Li ma bett sax mooy li mu tax mu recevable ci ñoom. Mais c'est irrecevable.
Waaw, mais moom dafa préféré bañ a commenter Ousmane Sonko.
Waaw.
Na teg wax.
Dafa waroon a commenter nag. Gis nga li tax nga war a commenter mooy Conseil constitutionnel lee ñu dem. Sañ-sañ ba leen ko def. Sañ-sañ bu ko raw moo doon Ousmane Sonko li mu doon. Te moo leen gën a valable sax nag. Ndax moom moo wutu aw nitam dem ci nit ñi dagaan seen baat bañ jox ko ko. Maam force wut kenn, neexalut kenn, mayut kenn dara, xalaatam la am ak gis-gisam dem wax ko population bi ñu teg ko fa mu nekk. Kon kooku doo yombalal. Mel na mbindeef mu Yàlla bind ci àdduna. Doo ko yombalal mu lay fontoo. Parce que fontoo Ousmane Sonko mooy fontoo Sénégal. Parce que fa la mu doon ak lim fi mu nekk ne Sénégal la ko def. Kon ñoom bu ñu amee seen question yoo xam ne ay question dictée préparable la yoo xam ne ñu dikk di ko imposer Ousmane, mooy moom mu wane mën na nangu loolu, wul ko nangu. Ousmane, Conseil constitutionnel du ñoom ñoo am compétence jëlee la fi nga nekk, loolu il faut nga xam ko. Amuñu compétence boobu ñoom te mënuñu ko am itam. Te am na benn journaliste bu ñu wax Daouda Mine, nee na loolu bu Conseil constitutionnel defee dana wuuteeg lam daan def. Nee na loolu Conseil constitutionnel mënu ko, te bu ko defee dina wuuteeg la mu daan def.
Sonko daal dara mënu ko jëlee ci assemblée bi lu dul xëy na dañoo dissoudre assemblée bi.
Loolu rek ko fa mën a jëlee, amul leneen.
Mais du Conseil constitutionnel mooy ñëw.
Conseil constitutionnel compétent wut sax bu jëlee fa Sonko.
Bu ko defee nag noo nar a gisee situation boobu nag, sëñ bi?
Xam nga loolu moom, man damaa gëm ne ay bu ko defee yooyu du question yi. Dañ ko mënta def te waruñu koo def. Te duñ ko def te sañuñu koo def. Loolu lay wax ci dañ ko mënut. Amuñu compétence bi. Amuñu capacité bi. Amuñu itam pouvoir bi. Amuñu loo xam ne doon nañ ko te Sonko doon te moo leen gën a nekk institution parce que mooy deuxième institution di fii ci Sénégal. Te ñoom ay décret leen fa yóbbu. Suba mën nañ leen fa jëlee par décret. Te président Sonko décret yóbbu ko fa. Décret du ko fa jëlee. Sénégalais ñoo ko fa yóbbu. Mu nekk deuxième institution. Deuxième personnalité. Wul woon a accepter sax question boobu di jàll. Wala même bu jàllee, na leen wax ne loolu du question. Loolu leen war a wax du question. Du question parce que bu leen tax du question, ma ne leen parce que loolu ñoom mënuñu ko. Loi bu leen ko may amut. Loolu moo doon tontu li. Waaw.
Alors
parce que loolu du loo xam ne da nga ko yombal. Gis nga fi ne nii réew mi ak réew yëpp a ci yem.
Vite
Waaw, vite fait, nga baal ma. Réew mi ak réew yëpp a yem. Mépp réew, bépp leader politique boo xam ne yow yenn yi da nga koy nangu rek, dañ la koy teg, bul sonn. Waaw, loolu man maa la ko wax.
Ok, alors sëñ bi, boo amul leneen loo ci dolli, parce que am na yeneen tomb yoo xam.